Mohamed Diallo moom dafa nekk benn waay joo xam ne dafa yore benn entreprise wu sérigraphie. Loolee nag mu ngi ko yore depuis 2005, mu lëkkaloo ci ak ay xaritam, wante seen jafe-jafe mooy këru liggéeyukaay googee ngir mu am ay financement nag dafa jafe lool, ndaxte banque yi wóoluwuñ leen. Wante Mohamed Diallo moom jàpp ne ak nguur gu bees gi, rawatina déclaration politique générale gi, amaana dinañu jël ponk boobu bu baax a baax ngir suqali PME yi. Fat Bintou Konté ak Demba Ndaw lañ ciy àndal.
Entreprise sérigraphie bi nag ca ña ko taxawal ca la bokk, moom mi di Mouhamed Diallo nag mi ngi dugg ci liggéey bi ngir bañ a toog amut lu mu def.
Comme école bi doxul woon, alors sama papa ak sama yaay dugal ma may jàng métier, mais début bi nekkul woon lii laa dem liggéey. Début bi ay enseigne laa dem def, ay peinture, électricité, affaire yooyu. Léegi par la suite nag si yëpp si biir yoon bi nag si la ma lii dabee, parce que liggéey bu ñoom ñaar dañoo dugalante quoi. Léegi par la suite nag ma côtoyé ay grand, ñu dem ba jàppale ma, ma am si lii nag.
Moom nag ma nga toll ci 30 at ak lu topp. Ah, moom ab Mouhamed nag jàpp na ni Sénégal jamono ji am fi liggéey nekkut lu yomb. Moom sax xalaat na ni toog nag di xaar nguur gi defal la lépp sax dafa nekkut lu yoon, ba tax ni moom mu dugg ci entreprise bi ngir mën a jàppale ay waajuram.
Am gars yi joxeetuñu liggéey, kenn employé tul kenn tamit, mais tamit loolu tooru état bi la. Mais tamit jeunesse bi tamit dañu war a xam ne waruñu xaar tamit état bi si yenn affaires yi, vu que ñoom xam nañ affaire bi doxul côté boobu. Léegi ku nekk Yàlla am na num la may, na nga ko gëstu, xool ko, ut xam-xam, jéem a taxawal sa yëfu bopp, mooy solution.
Jamono ji nag ci njaayum produit mi la jàppandiku ngir mën a suqali li nga xam ne moom mooy entreprise am, ndax jàpp na ni fii PME ak PMI nag nguur gi dimbaliwu leen dara, banque yi faf sax dañ leen a wóoluwut. Mu yaakaar ni Abdoul Mbaye bu taxawee lundi ci pencub ndaw réew mi dana wax ci seen situation, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy petites et moyennes entreprises.
Def nañ ay démarches certaines banques yu fi nekk, état bi tamit xamuñu benn solution la ñuy def pour apporter kii approcher leen pour ñu am ndimbal si côté boobu, mais banques yi moom côté boobu doxul. Léegi bu mu doxulee nag si lañ jël suñu initiative bu bopp, def ay recherche à l'extérieur, nekk en collaboration ak ay sociétés yu fa nekk di job, ñuy job ak ñoom.
Mouhamed jàpp na ni ak régime bu bees bi situation PME ak PMI dana am tuuti changement.
Niñ ko junjee ci boppu xibaar yi ak nawet.